Jëf mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji yéen a seetaan seen site bi di DS Pro Média USA, di am toujours mbégte, contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme. Waaye nag tey moom, wax dëgg neex Yàlla, ànduñu ak mbégte, dañuy ànd ak naqar, dañuy ànd ak tiis, ndax li nga xamante ni jamono ji moo lëmbee dëkk bi moo di wàllum raye bi nga xamante ni fu mu toll nii fees na dell ci suñuy bët. Mu nekk loo xamante ni nag fii ci Sébikotane, gars yi nee nañ c'est une première, parce que Sébikotane dëkk la boo xamante ni wax dëgg neex Yàlla ci jàmm ak salaam lañ ko xamee. Bu ñu demee nag bay rey xale boo xamante ni tout tànk la, mu ngi toll ci 5 at, ñu ne kenn ku ko rey du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di wujju peccogo yaayam. Léegi nag dañoo ñëw daal di def reportage fii ci kër gi, ñu xool réaction parents yi, xool tamit également réaction waa koñ bi, ñu daal ci ànd ak yéen lépp lu ci munti doon ak enquête bi fu mu ci munti toll. Mbokk yi, dinañ daal di ñëw ànd ci ak yéen. Sama caméraman topp ma, ñu daal di xool waa kër gi tey lan lañ ñuy daal di indil ci information ci yi fu jot a amoon ak yi nga xamante ni moo daal di bees ci suñuy bët. Jërë ngeen jëf. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar, soxna si.
Tur bi nan la?
Man Papa laa tudd.
Papa, lan nga ci ki faatu?
Ki faatu, mën naa ni sama doom la, ndaxte man ak papam, suñu ñaar yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Kon ki génn àdduna nii, donc sama doom la waaye.
Yow, nan nga yëgee affaire?
Waaw, man dama toog vers 19 heures d'habitude rek, comme dama jàppoon journée boobu, ma toog di gis ay statut rek, gis xale bi ñu koy statut turu. Pour man sax, bon, yi faral di.
Waa koñ nga gis ñuy statut?
Non, sama famille, mbokk yi rek ñuy statut benn xale. Da liiru moom sax, may gis affaire yi bari rek, ma ne non, attends, lii y a problème. Ci laa duggee, ma xool statut bi, gis ni benn xale bu réer la. Bon, man laa xool muy doomu àll. Donc moo laajtee rek, moment may laajte bi ñu ma nee gis nañ ko, mais malheureusement dañ ko faat. Donc loolu laa laajte am, mu nekk benn naqar boo xam ne vraiment tiis na trop, dal na ci kaw famille bi. Donc loolu daal na ma diggee daal.
Xalaatoon nga ki ko faat tey jii waroon na ko faat?
Non.
Amoon nga yàkkin bi daan nga toog naan kii est-ce que war na faat ki xale?
Non, man personnellement ki ko daam bi ko rey, man xaw ma ko, kon man dëkkuma fii.
Xanaa li ngay fréquenté ci kër gi bariwul?
Non, li ma fiy ñëw bariwul noonu, wax dëgg Yàlla. Dama fiy jaar de temps en temps seet si sama bàjjen moo fi nekk, sama cousin yi. Des fois ma jaar fii gaare sama moto, après dem. Noonu daal laa fi am ñëwee si bëri daal.
Comme jege nga papa ji, lan nga jot ci information comme quoi que ni moo tax mu rey xale?
Bon, li ma jot ci information yi, comme ni ñu ko déggee rek, ah, benn jigéen la boo xam ni ci kër gi la dëkk. Bon, man mënu ma prononcer parce que man xaw ma affaire bi nu mu demee dès le départ, mais xam naa ne daal mbirum ñu naqarlu la quoi, vraiment, parce que lii du lu yow sax mënoo ko comprendre. Lii du lu ñu mën a expliquer lan moo tax mu rey nit moom. Lu ñu rey nit moom, li lu tax ñu war a rey nit du lu nit war a expliquer. Donc loolu la quoi.
Tey papa ji nan la ko dundee?
Waaw, mais désolation, métit comme ñëpp rek, métit métit. Boo ko liiree ci ay bëtam, da ngay xam ni am na lu ko naqari. Ñun ñii ñëpp am nañu lu naqari, mais d'habitude dafa nekk mu ko nit koo xam ne de nature du wax. Donc moom nii la mel quoi.
Ñàkk wax ji war na bokk ba ñu rey sa doom, ñàkk wax.
Non, moom naturel la, du wax. Moom dafa nekk timide rek, contrairement ak ñun suñu classe yi nga xam ne mooy loolu. Man moom vraiment bu doon sama classe gi la moom, du ma ko manifester nii. Donc man lancé appel may lancé mooy que dama bëgg peine de mort bi nañ ko teg quoi. Xam nga li problème peine de mort bu nga tegul, c'est-à-dire yow da ngay transformer nit ñi à des meurtriers. Par exemple, man sama doom boo ko defee lii, man damay fay, dama lay rey. Su ma la gisee dama lay rey. Xam li ma la wax, mën naa gis sax yow sa doom en boobu jàpp ma ba ma rey ko. Ko ça veut dire que ne état bi ñu ngi bañ a teg loi bi nga xam mooy peine de mort. Te nit il faut dama jàpp ni bu ñu la joxee réew nga jiite ko, jiite par exemple presque pratiquement près de 17 millions de Sénégalais, les 11 millions wala 12 millions yi ne ñun dañoo bëgg ku rey nga rey, mais ñun defal lu ñu bëgg, parce que ñun yow ñu ñoo la fi teg, mais suñu ay aajo nga war a faj, parce que lii nii aussi day yàq société bi. Parce que boo xoolee problème yi am yii nii yëpp, nga gis ni ñu ngi rey nii, mi ngi rey lii. Man dama jàpp ni sax yii nii da koy kii, parce que am na ay rancune yooyu jàppal nit. Mais imagine toi, man imagine toi kii mu génnoon d'ici 10 ans, 15 ans, on sait jamais. Pratiquement man su ma ko gisee, man dama koy man dama bu dee bu yaboo ngeen jàpp ni am na ngeen benn raykatu nit ci dëkk bi. Loolu la rek. Ah, léegi nag man message boobu laay lancé appel au gouvernement sénégalais, lancé appel au président Macky Sall. Gënuñu am xolu yërmande, mais nañu appliquer li nga xam ne mooy la peine de mort.
Ñenn ñi naan dafa amee feebaru xel, ñenn ñi naan dara dalu ko. Yow, ci ban logique nga ànd ak ci loolu?
Dafa am, non, man góob ma ne am na feebaru xel.
Tayefam la.
Non, je pense que ne peut-être tayeefam la rek. Man Mooy li ma la wax rek, du lu ñuy mën a expliquer, parce que rey nit aussi dafa nekk boo xam ne loolu moom c'est le summum, loolu moom sommet la quoi. Loolu moom benn mbir la boo xam ne mënuñu ko interpréter quoi, ah oui.
Mais daal lu ci mënta am daal mooy ñaawlu nga affaire.
Non, trop, franchement ñaawul naa ko trop, ñaawul naa. Man su ma ko fekkee woon, non, du demee nii. Man bu ma ko fekkee woon, maa ngi moom la ñuy ànd yóbbaale.
Ban bâtiment lañ ko rey?
Bon, xaw ma moom miinu ma fii, il paraît que moom su kanam la nii, je ne sais pas. Waaw, benn bâtiment lañ.
Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf soxna si.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii ci kër imam bi nga xamante ni moo nekk fii ci jàkka ji nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla sunu borom, heure bu amee bànneex ñoom ñooy njëkk a taxaw, waaye tamit heure bu ñu amee naqar ñoom ñooy njëkk a taxaw. Ci noonee nag, comme ginnaaw reportage la ñu wax, dañuy laal pàcc bu nekk. Ñoo ngi fii toog ak imam bi, ñu daal di fas yéene wax ak moom ci drame bi nga xamante ne am na fii ci Sébikotane. Mun metti àddina nag, àddina wër nga képp, ndax ku mu dal moomin la, xale la. Donc dañuy daal di bàyyi rek moom imam mu daal di nuyoo ba pare, ñu daal di dugg ak moom, ñu waxtaanee Sébikotane, lan moo tax lii am fii ak nan la ko yëgee ak ban réaction la ci am. Imam, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waa kay, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi lay fay nuyoo dawa asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dala ndokkel bu baax ci sa liggéey gu mag gi nga xam ne mu ngi moom ngeen nekk da ko liggéey. Da leen ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla defe leen jàmm. Da leen ziyaara, da nuyu mboolem say maanaam auditeur, da leen balu xaq ba da balu xaq waa àdduna yëpp, macha Allahu taala. Da wax ne dëgg-dëgg da jaal ki nga xamante ne moom la mbir mi wàcc ci kawam ak mboole umma bi yëpp, incha Allahu taala.
Imam, yow yàgg nga Sébikotane. Question bi nag tax ñu laaj la ko mooy dañuy far di dégg ne Sébikotane lii bariwul lu mu fi am, wala bu fi amee tamit yàgg na loolu, wala c'est une première. Loolu lan nga ci mën a wax?
Waa kay, alhamdulilah soxna si, comme ni nga ko waxee, maa ngi bëgg yàgg Sébikotane, ndax 2008 laa fi ñëw ba maanaam 2022, kon mi ngi bëgg yàgg. Waaye li ma dégg ni ak li ma gis ni, c'est la première fois ma gis ko fii ci Sébikotane, muy mbir moo xamante ne tiis na, métti na, ñaaw na, bon na lool, fa bonaay day yem daal egg na fa, métti lool lool, macha Allah. Lii moom ala kulli xaal maa ngi koy soog a gis ci Sébikotane. Lii moom maa ngi koy soog a gis ci.
Ban lien nga am ak waa këru lii ñi nga xamante ni natt bi ñoom la dal?
Waaw, loolu boo ma ko laajee tontu la ci dana yomb lool, ndax ñii nga xamante ne moom la natt bi dal ci seen kaw, dal ci kaw ñëpp nag. Ñoom jàkka ji nga xamante ne ci li ñuy jullee, man maa koy jiite, jiite ko diir gu yàgg nag, muy loo xamante ne métti na lool, ndax ki nga xamante ne mooy njabootu ñooñu may jiite jàkka ja, moom mooy bilaal si jàkka ja. Moom laa fekk muy bilaal foofu ci jàkk ji, dafi nodd ba bis ne tey jii. Xale bi nga xamante ne moom lañ faat, xale boobu sax ala kulli xaalin nekkoon na xale boo xamante ne daan na ñëw da ànd ak moom da ñëw si jàkk ji.
Moom xale bi?
Moom xale bi, wallahi daan na ñëw si jàkk ji, jiite naa ko ay yoon, jiite naa ko julli ay yoon. Moom daan na ànd ak bilaal bi da Pape Diop da maamam, yenn saa yi dana ànd ak maamam bu jigéen da ñëw si jàkk ji. Kon wax dëgg Yàlla, jokkoo gi ma am ak ñoom jokkoo gu dëgër la, gu yàgg la, ndax jokkoo lislaam la, jokkoo mbokk la, jokkoo dëkkandoo la goo xamante ne rattax na lool ñu àndoo ci lislaam.
Yow nan nga yëgee affaire bi? Information bi nan nga ko yëgee?
Man daal toog naa daal ba mu yàgg, ma dégg ñu ne am na xale bu réer, ñu ne ci kër Pape Diop fa la dëkk, fa la réeree. Ay côté 3 heures ñu ne daal la génn, ñu koy seet ba heure bi gisuñu ko. Bon, ci guddi gi, ca bët set ga, ca guddi ma julli gaay ba pare, ma génn, am benn xale bu taxaw ci buntu jàkk ji na ma xale bi réeroon nañ ko faat. Ma ne ko yow lay wax nii, mu bett ma lool nag. Ah, bi ma gisee nit ñi dem ci kër ga, ma dem ci kër ga. Ba ma demee ci kër ga, après ma ànd ak ki nga xamante ne mooy Pape Diop de Bila bi da maamam, ànd ak moom fa nga xamante ne fa lañ yaakaar ne fa lañ defoon xale ba, dem fa ci mbooloo ma fekk leen fa. Mu nekk mbooloo moo xamante ne c'est la première fois ma gis ko Sébikotane muy mbooloo mu bëri noonu, ndax tali ba foofa nit ñi dañ faa dajaloo woon, bëri fa lool lool lool, mu métti lool nag. Ala kulli haal, comme ni nga ko waxee, moomin la, xale la, xamul dara, xale bu góor boo xamante ne ku set ku sell, bëggoon jàkka lool lool lool, da ànd ay maamam, ñu dali ko def lii. Fu ñaawaay egg daal mën nga wax ne weesu na ko ala kulli haal.
Jot nga wax ak papaam?
Papam daanaka ne wax ak moom mooy bi mu réeree ñu koy seet noonu, jot naa gis ak papam, dalal xelam, dal di ko encouragé pour ñu jiima seet, jiima def ay activité, jiima fa dugg fu nekk. Après bi mu faatoo tamit gisante naa ak moom, nuyaante naa moom, dalal naa ko. Waaye loolu daal ci laa yemagum, parce que mbir mi dafa nekk loo xam ne dafa yegg yegg waay goo xamante ne niveau gu métti li daal. Wax dëgg Yàlla métti na lool lool lool. Loolu laa wax papa ji, daal di ko dalal daal, dalal xelam, daal di ko ñaanal Yàlla tamit. Yàlla mi ko may loolu, lu ko raw ma nga ca moom. Yàlla mën na ko mayal leneen lu ko gën bu ñëwee toog ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que ginnaaw nee nañ wujju percogo yaayu xale bu jigéen bi moo ko faat, est-ce que kër ga daan nga fa nemmeeku ay xeex ak xuloo ba tax xel war a mën a dem ne lii war na mën a indi rey bi?
Waaw, bu ñu waxee ne wujji perko bi peccor bi moo ko rey, ah, loolu bu dee am na, ñaaw na lool, ñaaw na lool. Ndax nag ay dëkkandoor, rawatina nga nekk wujji peccorkoom, ngeen bokk nekk ci kër gi, nga nekk de tantaam, ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, yaakaar na ne ak rey mu waru faa yegg, ak faat mu dëgg-dëgg waru faa yegg. Man daal vraiment loolu moom jaaxal na ma lool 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 lool. Ah, kër ga man wax dëgg Yàlla la ma fay dem, jàmmoo laa fa daan gis, jàmmoo laa fa daan nemmeeku, jàmm laa fa daan xool. Ah, lii ba mu amee moo tax mu bett ma lool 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 en la kulli, parce que dem fa xew-xew lislaam, ngénte wala daaira wala yu mel noonu, te boo fa demee daal dëgg-dëgg ak toog waxtaan ak déggoo nekk benn, loolu laa fa daan nemmeeku. Moo tax ba lii amee, mu amee ci ni mu amee nii, mu jaaxal ma lool lool ala kulli haal, mu jaaxal ma lool trop nag. Waaye daal loolu li ma ci dolli rek mooy jigéen ñi ak ku mën a doon ñu dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, nañu dellu ci Yàlla, xam ne Yàlla rek moom mooy ki nga xam mu ngi ci dellu.
Est-ce que lii du confirmer li nit yi di tàmm di naan wujju peccorgo sax moo gën a nekk wujju ko sa wujju dëggantaan njaay? Est-ce que lii du doon confirmation ci loolu?
Waaw, mën na koy doon, parce que xëy na moom am na lu muy xoolee ay mbokku jëkkëram, am na lu mu leen wala am na lu mu nangam, mën na koy doon. Waaye daal sa wujj peccar ko ak sa wujj wi nga xam ne mooy sa wujj dëgg dëgg dëgg, ñoom ñëpp da nga leen war a jàppee comme sa mbokk moo bokk ndeeg bàyyi, da nga leen war a jàppee comme ni nga jàppee sa bopp. Ak lu la mën a dal ak loo leen mën a maanaam meree tamit, nga mën a téye sa bopp ba lu mel ni doo ci xaaja mën a egg sax nga da ci egg. Waaye comme ni ko nit ñi da waxee daal, nit ñi war nañu bàyyi xel bu baax njaboot gi nga xamee ne ñoo nekk ci kër yi. Ah, wujji peccar ko bu mënee def, bu mënee dem ba mën a def lii nii, loolu dëgg-dëgg ñaawaay du ko weesu.
Ñenn ñi naan est-ce que nekkul koo xamante ni dafa dem ba matadi, waaye ñenn ñi tamit naan koo xamante ni yaay la jur na, est-ce que war na tiim doomu jàmbur di ko rey?
Waaw, loolu gis nga, man dama ne jamono ci boppam damay yaakaar ni nit ñi dañuy toll yenn moment yoo xamante ne seytaane moo leen di dugg ba nga xam ne dañuy tàggoo seen xel, dañuy tàggoo ak sago gi nga xam ne moo leen war a contrôler. Ndax koo xamee ne jigéen nga, koo xamante ne yow sa xel mat na, ah, nga nekk jigéen encore, nga ëmb jur, jur nu mu méttee, ëmb nu mu méttee, xale bu góor bu toll noonu nga mën koy fàtte fat gu mel nii. Dama yaakaar ne ku ànd ak sagoom, ku ànd ak ku maanaam xelam dëgg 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 waru ko mën a def. Kon daal dëgg-dëgg nit ñi war nañu musulu ci seytaane saa su nekk, war nañu moytandiku ko yenn yi nga xam ne moo leen di pousser ci yenn yi. Waaw, loolu daal moom.
Lan ngay wax waa Sébikotane ñu tëjee?
Waaw, kon li ñuy wax suñuy mbokk Sébikotane yëpp daal mooy comme li ñu yàgg a wax rek, Yàlla moo ñu mu ne bashiri sabirin allazina isa asabat musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moo wax ci Alquran mu ne yow yonte na nga bégal muñkat yi, ñi nga xamante ne bu leen musiba dalee dañuy wax ne ñun Yàlla moo ñu moom, ci Yàlla ñuy dellu. Kon ñun ñëpp nañu delluwaat ci Yàlla, nañu yaakaar Yàlla, nañu gëm Yàlla te muñ nag. Muñ, nit bu muñul mën nay def lu nekk. Nit ki lu la mën a dal ak lu mën a wàcc sa kaw, na nga ko muñ, bu ko jiima fajee sa mer, bu ko jiima fajee sa xol. Kon nag ñun Sébikotane nañu delluwaat sunu borom, borom bi tabaraka wa taala, delluwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar ko, gëm ko, da jaamu Yàlla, da dellu ci Yàlla saa su nekk, ànd ak gëm Yàlla, ànd ak doylu ci Yàlla subhanahu wa taala. Lu ko may rek danañ def musiba, lu ko may rek danañ def ay tooxi doon.
Imam, ma tëjee kaak bii rek ñu daal di dem. Est-ce que d'accord nga ci peine de mort en tant que imam? Est-ce que d'accord nga ci wala d'accord ci? Ndax fu mu toll nii rey yi bari na.
Waaw, man de peine de mort moom laa d'accord, moom laa gëm. Sànq moom laa wax ci jumaa ji sax, ma ne daal lii nga xamante mi ngi am ci réew mi Amul dara lu ko mën a faj, amul dara lu ko fi mën a dindi, lu mooy ku rey ñu rey la, ku jam ñu natt lu toll ne la nga jam ñu jam la ko, ku damm bañu jàmbur ñu damm sa bëñ, ku damm loxo jàmbur ñu damm sa loxo. Lu mooy loolu dafay répété waat rek, dafay dellusiwaat rek. Kon daal li nga xamante ne moom mooy solution bi daal mooy ñu delluwaat ci islam, delluwaat ci jàngale alquranul karim, delluwaat ci jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Ku rey ñu rey la, man peine de mort d'accord naa ci 100%. Loolu mooy li nga xam ne moo ñuy génne ci lu ñu nekk. Lii yàgg nañ da ko def, yàgg nañ da ko def, te terewul mbir mi da yokk. Kon nag luy solution rek mooy ñu dellu ci li nga xam ne moom la ñuy borom bi tabaraka wa taala jàngale, nga xamante ne moom moo ñu gën a xam suñu bopp te moo ñu ëpp yërmande ci suñu bopp. Loolu nag mooy solution bi. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ay ca mbokk yi, dañuy continuer ba tey li nga xamante ni moo di reportage bi. Xam ngeen ko, ñoo ngi fii ci Sébikotane. Ginnaaw bu ñu jëlee seen waa kër, jël ki nga xamante ni moo di imaamu koñ bi di Sébikotane. Noonu nee nag la ñuy ñëw ci fi nga xamante ni fii la drame bi am, muy fi nga xamante ni fii la ñu faatee, muy fi nga xamante ni fii la ñu rendee ki nga xamante ni mooy xale bi góor bi nga xamante ni moomin la, moo ngi toll ci 5 at, am avenir loolu ne di taawu ci yaayam. Ki nga xamante ni nag moo di wujju percogo yaayam moo ko daal di faat ci ay anam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Vidéo caméra surveillance yi daal koy weer. Noonu rek nag mbokk yi, ki nga xamante ni mooy nit moom, heure boo ko fàttee suñu borom daal lay weer. Ñoo ngi fii nag mbokk yi ci bâtiment bi. Ñoom bëgg nga jëlal ma bâtiment bi carrément, ñu gis ne fii la affaire bi xewee, drame bi fii la xamee. Waaye dañu ñooy daal di topp, ñu wan leen carrément fan la exactement ci bâtiment bi, fan la exactement ci bâtiment bi. Boo leen xoolee bâtiment bi, nii la bindoo. Bâtiment bi dafa nekk en phase de construction. Néeg yaa ngi nii, ay néeg yaa ngi nii, douche publique yeeg yëpp a ngi nii. Waaye nag moom moo ngi ko reyee fii ci salle bi nga xamante ni moom moo waroon nekk opérationnellement saalu kër gi. Donc boo xoolee, ñoo ngi nii ñu encercler ko, moo ngi nii ñu wër ak ay briques. Xale bi fii lañ ko daal di fàtte, moo ngi nii, briques yaa ngi nii ñu wërale. Mbokk yi, fii la ñu daal di fàttee ki nga xamante ni moo di xale bu góor bi. Ñu jàpp ne ki nga xamante ni moo di wujju yaayam moo, non, wujju peccogo yaayam lañ jàpp ne moo ko daal di faat ci anam bi. Lan lañ jote woon nag? Laaj nañ ko ndax kër ga tension dafa daan bëri, laaj nañ ko ndax ñoom ñaar dañoo jàppee woon seen bopp wujju, loolu yëpp laaj nañ ko ndax am na leneen loo xamante ni am na seen diggante lu bokkut ak ay affaire coowal kër sax, laaj nañ ko. Donc mbokk yi, lii lañ leen doon wan rek. Donc moo ngi nii, xam ngeen ne lii ñaaw na loolu, lii metti na loolu. Jël xale indi ko ba ci bâtiment bi nga xamante ni yaakaar nga ni feeñ du fa am, ñu daat koy reyee ci anam gu ñaaw googu. Donc moo ngi nii mbokk yi, ñu wan leen rek restant bâtiment bi, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, ci salle bi, ci bâtiment bi, plus particulièrement salle bi lañ ko daal di fàtte. Donc mu nekk loo xamante ni sénégalais yëpp naqaru nañ ko, muy tiis bi nga xamante ni ñaan nañ Yàlla mu yem fii. Et di fàttali, pour la première fois ñu gis ci Sébikotane drame bu mel nii, pour la première fois, parce que ku ñu tendre suñu micro ku nekk rek nee nañu c'est une première ñu gis Sébikotane genre yi di fi am, et ñaan nañ Yàlla mu yem fi. Donc mbokk yi, tey lii lañ leen indi loon ci reportage. Yaakaar naa ni tey neex na leen. Mu nekk loo xamante ni nag utuñ ci sax neex-neex, ndax mbir bi dafa daal di metti loolu. Képp ku yaay rek metti na la, wax waxuma la ak nag ñi nga xamante ni ñoo di waajuru xale bu góor bi. Donc di ko ñaanal Yàlla fële mu tëdd gënal ko fi nga xamante ni foofu la jógee. Di fàttali rek waa kër gi ba tey sax nanguwuñu xuus carrément ci lu ci xew, mais ñun d'après li nga xamante ni gis nañ ko, gis nañ ñaari version. Gis nañ ni ki nga xamante ni mooy nijaay xale bu góor bi nee na coow amoon na ci diggante wujju peccorgo yaay ji ak ki nga xamante ni mooy yaay ji. Waaye mère bi nga xamante ni moom lañ fa tàmmoon doon gis dafa ne moom gisu fa benn tension, gisu fa benn coow. Mu nekk loo xamante ni nag lëndëm na ci suñuy bopp, waaye lépp lu ci mënti am rek, enquête bi moo ngi en cours. Mbokk yi, dinañ leen ko tegtal, dinañ leen ko toppal ba li ci am ñu daat koy leeral. Mbokk yi, ci présentation bi Fifita Touré la woon, la reine du Sine Saloum, di leen joxe rendez-vous très bientôt, incha Allah.